Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set.
Madina Service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme. Moo leen di yembal location ak it couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon. Da ngeen amoon événement religieux, ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique, fait de société, xew-xew bu mën a doon, ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage, baptême wala événement bu mu mën a doon, taamu leen Madina Service. Dañuy def ay reportage, ay publi reportage, ay documentaire, spot publicitaire, maanaam daal lépp lu ngeen itteewoo ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement, ak si ngeen ak Madina Service. Yamuñu foofu de, da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement, ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib, couverture bu impec ci ay matériel dernière génération. A mbokki Dakar ak li ko wër lépp, mbokki Sénégal, taamu leen Madina Service, le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel. Woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42. Ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel, dynamique, liggéey leen si anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina Service, c'est les professionnels de l'événement.
Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa xëy wax ak nit faw kaamil.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعين ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Bokk yu tedd yi, di mbokki Ngembe ak mboolem li ca la war ci ko, ginnaaw bu ñu sante Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala mu tedd mi, moom mi nga xam ne moom la neex nosale suñuy bakkan ñu man addu nit dégg. Wallahi ñu ngi koy sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yam. Misaal rek mooy bërki démb sarax lañ jóge Ndakaaru. Kan la suñu mag Serigne Dieng daana teew ci jataay bii? Ndax fee mu tëdd ci Daaru Salaam ñàkk faydaam moo ko fa bàyyi. Wallahi suñu fayda wala suñu mbaax bàyyiwuñu fii ci Ngembe tey. Kon ñi ngi lay sant borom bi ci nosale gi nga nosale suñu ruux ñu mën a nokki oxygène, am yëg-yëg ñe ne ñu ngi dund te benn noo daggul ngir suñu noo yooyu arrêté. Waaye di julli ci ab yonentam ki nga xam ne mooy wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Wallahi suñu solo ñun ñépp teew, kenn ku ci nekk mën a xàmmee ne kii mooy sa mbokk, kenn ku ci nekk maanaam mën a sol yére yu rafet, dugg ci daaba dawal ko di jaar ci aw yoon ba ñëw ne tëmbax ci Ngembe. Loolu ci yërmande yi alayhi salaatu wasalaam la. Waaye di sant kilifa yi nga xam ne su dutoon ñoom ñun duñu meññ bay toog fii ci jataay bi di wax. Mu mel ni dama koy faral di wax, wallahi li ñu fi dajale jar na ko, waaye li tax ñu daje fi jar na ko, waaye li ñu mébét ngir daje fi jar na ko. Ni ko Sëriñ Moussa Touba waxe léegi, bu fekkoon tey dañ ne nañ dem rek ngir seeti Sëriñ Mor Dieng ngir nuyu ko yendoog moom rek jar na ko ci dox ak bokk. Waaye bokk yi, kenn ku ne xam ne ne alaaji sëriñ mi jóg tey, Sëriñ Fallou Ndiaye jàngkat ak lenn ci ñun ci tuut tànk yi, bis buñ njëkkee sos bis bii mbooloo su néew la, daanaka ma tutoon 10 nit. Wax naa ko barki démb bu keroog Sëriñ Moustapha Ndiaye mii sëgg di wax di sët ci daara ji moo sababoon bés boobu. Keroog yaakaar naa su ma juumul 8000 francs lañ fa daje, 1600. Yaakaar naa tey su ma juumul kees gi million bi topp na. Te lan moo ko waral mooy mbokk yi, mbokk yépp nag ñi sant Jeng Njaay Sey ñépp a ngi ci biir. Mbokk yi, su fekkoon ne Yàlla kaamilam bu tedd bii di bismillahi rahmaani rahim, nga jël fatiha dem Baqara, alif lam mim zalikal kitab, dem Ali Imran, ñeenteelu saar bi taxaw ci téereb Yàlla bu tedd bi ñu tënk àdduna ak alaxira, Yàlla daf ko tudde jigéen.
Saar woowu borom bi subhaanahu wa taala dëxëñ ca tënk ca ak mbokk. Aaya boobu du ñu maye ab julit mukk te waxuñu ko ngir sàlloo loolu, ngir maanaam demee loolu ci biir sëy ba. Borom bi subhaanahu wa taala, bokk yi, ne baax de auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, yaa ayyuhan naas. Bi mu ne yaa ayyuhan naas rek, dafa woo nit ñëpp. Catholique baa ngi ci biir, wolof baa ngi ci biir, pël baa ngi ci biir, séréer baa ngi ci biir. Mu ne yaa ayyuhan naas, ñun nit ñëpp. Ñu ne Yàlla lan la bëgg a wax? Mu ne ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida. Nee na ragal leen Yàlla moom mi leen bind ci benn bakkan. Benn bakkan, bakkan boobu, bokk yi, mooy ban? Mooy suñu maam Aadama. Waaye nag Yàlla waxaat ne wa xalaqa minha zawjaha, mu génne waat ci maam Aadama moomu beneen bakkan. Boobu mooy ban? Mooy maam Awa. Waaye nag wa bassa minhuma rijalan kasira wa nisaa wa taqullaha. Yàlla nee na bi ma bindee Aadama ak Awa ba pare, dama génne waat ci ñoom góor ñu bari ak ay jigéen, muy ñun ñi toog. Waaye ngir lan moo jot a xam lan moo tax Yàlla jublu ci aaya boobu? Ngir wa taqullaha laxalakum turxamuun, ngir ngeen jokko ak bokk. Kon benn, Yàlla tudd na ak bokk ci bopp saar wa, ci ñeenteelu saar wa ci kaamilam bu tedd bi. Laxalakum turxamuun, ngir ngeen jokk ak bokk, bañ koo dagg, muy lii ngeen di def nii. Waaye nag fa aaya ba jeexee, borom bi subhaanahu wa taala ma ngay wax ne inna Allaha, naka Yàlla, kaana, nekk na koo xam ne aleykum raqiba, mi ngi fuglu ci yéen kan moo dagg ci yéen ak bokk. Gis nga Sëriñ Mor Daaru mii, su ma ko gisaan du ma ko xam. Soxna Aw Puy mi toog sama wet, Sëriñ Moussa Touba, am na ñoom gisee doo ñoo xam ne bu gisee ñoom du leen xam. Soxna yi, ñu bàyyi xel jataay bi, xam ne lii 6 weer ba 6 weer la, te kenn ku ci nekk ci ñun am nga bénéfice boo xam ne ci tuur bi sa borom rek nga ko mën a sante, waaye mënoo xam bénéfice bu ni toll. Kon mu mel ni jataay bi nii lañ ko miine, muy ne ko suñu waajur léegi Alaaji Sëriñ Jeng waxee, njabootuk Amari Kewe la, Amari Buri, waaye nag Ama Koddu Jeng, waaye nag Deecalaw Buri Jeng, muy ñeenti maam yoo xam ne ñoo daje fii. Waaye biñ fi dajee, maam Matar Kan di waajuru Sëriñ Baara mi toog, maam Aliou Ndew Njaay, maam Alassane Sey nekk seeni doomi ndey, ñëw ànd ak ñoom sanc bi. Ba tey kenn xàmmeewul ci ngembe gi kii mooy Jeng wala kii mooy Sëy wala kii mooy Njaay. Loolu la borom bi subhaanahu wa taala bëggoon ba ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha, mu ne na ngeen ragal Yàlla. Mu delluwaat it wax ne inamal muminuuna ixwa, nee na jullit yëpp ay mbokk lañ. Waaye nag la ca am solo mooy nii ngeen def tey, daje jataay boo xam ne kenn ku ci nekk xam na ne jamono xat na, paas yombul, loo sol yombul, ab dépense yombul, ak bàyyi sa yeneen yitte yoo xam ne waroon nga caa dox ngir dem ca kër ga. Waaye kenn ku ci nekk ci ñun bàyyi sa yitte ay fan ngir préparer bis bi, ngir gisanteeg say bokk, ngir jokk ak bokk, ndax Yàlla moo ko santaane. Kon mu mel ni loolu imaam Aliyun mi ngi toog, dina ci ñëw insha Allahu taala, ndax Yàlla yaatal na lool ci biir Alxuraan ci taxaw bokk ak dox bokk ak jokk ak bokk. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu, waaye mag ñu baax ñi noonu. Kon ñu xam ne tey suñu maam Aliou Ndiaye moom lañ ñëwal tey. Maam Aliou Ndiaye dinañ ci ñëw incha Allah, waaye maam Ama Ko dinañ ci ñëw, soxna si dina ci yaata, muy soxna Awa Puy. Kon imaam, ñi ngi lay wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, waaye ñi ngi lay wax tafadalil maskura, andil ñu ak bokk lan la ci Yàlla santaane ci jokk ko ak dog.
Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set.
Madina Service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme. Moo leen di yembal location ak it couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon. Da ngeen amoon événement religieux, ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique, fait de société, xew-xew bu mën a doon, ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage, baptême wala événement bu mu mën a doon, taamu leen Madina Service. Dañuy def ay reportage, ay publi reportage, ay documentaire, spot Publicitaire, maanaam daal lépp lu ngeen itteewoo ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement, ak si ngeen ak Madina Service. Yamuñu foofu de, da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement, ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib, couverture bu impec ci ay matériel dernière génération. A mbokki Dakar ak li ko wër lépp, mbokki Sénégal, taamu leen Madina Service, le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel. Woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42. Ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel, dynamique, liggéey leen si anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina Service, c'est les professionnels de l'événement.
Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa xëy wax ak nit faw kaamil.